Boo delloo tey, xam nga, waaw, da ngay jéem a, xam nga, wax juge bi ne ko non, xam nga, erreur la woon, comme que ñoom gis ñu loolu, comme que ñoom dañoo gis ne yow, xam nga, da nga am problème moo tax nga ci. Non, gars yi duñ la mës a bàyyi quoi. Bu fekkee yow loolu nga leen di tontu chaque jour, gars yi duñ la mës a bàyyi. Xam nga, fexeel yow noo maanaam noo ci génne quoi. Fexeel yow noo ci, xam nga, fexeel waxtaan ak juge bi, xam nga, xamal ne ko vraiment, xam nga, yaa ngi rëccu, xam nga, li nga def affaire yi nangam nangam, peut-être erreur la woon, man yow yaa juum, nangam nangam, xam nga, parce que ñoom yàgg nañ fa quoi, yàgg nañ wax ak juge ñoo xamante ne bañ fa tëddee mat na ay 8 ans, 7 ans, am nañ expérience, yàgg gis ak juge bi, xam ni ñu war a jox ak juge bi, xam nga. Bon, gars yi di ma xelal quoi. Ma demee mooy troisième fois bi ma demee ñëw, xam nga, ñëw déglu seen conseil, ñëw juge bi wax, ma ne ko waaw, peut-être man maa nekkoon ci ay délire, xam nga, gars yi jox ma ay faux information ne ma nit ki daf la violé, daf la drogué, violé la, nangam nangam, xam nga, nangam, man ma gëm ko, xam nga, après def ko sama xel quoi. Fekk peut-être demeewul noonu quoi. Ne ko noonu li xewoon nag, vraiment maa ngi koy rëccu quoi. Xam nga, wax ak juge bi waxu yërmande quoi. Juge bi ne ma léegi garaawul, baax na, xam nga. Après bu ma delloo 2 semaines, affaire yooyu, juge bi waat ma, matul sax 2 semaines, ay 9 jours yooyu, juge bi waat ma. Xam nga, bu ma woowee, gars yi woo ay expert. Maaleykum salaam, ça va bien, yam John, ça va bien. Gars yi woo ay expert, gars yi woo ay expert, expert yi jël parole, xam nga, juge bi wax ba pare quoi. Xam nga, laaj moom, ma tontu ko ne ko waaw, vraiment maa ngi rëccu vraiment li ma def, parce que même bu dul dara, war mu mën a fajal sama bopp, xam nga, waroon naa mën a dem, xam nga, xaar police ñu def seen enquête, def seen liggéey quoi. Mais man maa def la nga xamante ne war mu ko def, te maa ngi koy rëccu, te loolu wóor na ma wala wóoruma, loolu leeruma quoi. Vraiment, peut-être dama nekkoon samay délire quoi, peut-être noonu la demee quoi, noonu la demee, dama nekk samay délire, nangam nangam nangam. Après expert yi, ñaari expert yi jël parole ne non, kii waaw, dañ ko war a yóbbu maanaam hôpital psychiatrique, parce que kii nii buñ ko bàyyee mu génn nii, kii, xam nga, mën na def leneen, parce que ñoom loolu danañ jaaxal quoi, maanaam ni ma def waa ji quoi. Te boobu ay caméra, xam nga, France fépp ay caméra kii la quoi, ay caméra la, xam nga, ay ñu dem police, ñu dem jël caméra ay ñëw xool, xam nga, gis maanaam ni ma dessiné ci kaw waa ji, xam nga, maanaam ñu ne kii il est dangereux pour la société quoi. Ñu ne kii boo ko bàyyee, xam nga, mën na def leneen lu lii quoi. Te fekk or que peut-être meluma noonu quoi, peut-être nit a ma def loolu, nit moo ma yóbbu maanaam circonstance boobu, xam nga. Après kii wax nañ kii nañ ko yóbbu, xam nga, ñoom ñooy ay docteur lañ quoi, ay docteur psychiatre lañ quoi. Ñu wax, ku si nekk jël sa parole ne waaw, keneen ki ne non, kii li mu wax dëgg la, nañ ko nangam nangam, xam nga, yóbbu ko hôpital psychiatrique, xam nga, séjourné ko foofu quoi. Xam nga, hôpital psychiatrique boo ko déggee du comme hôpital yi. Hôpital la boo xamante ne maanaam dañ lay tëj quoi. Hôpital yoo xamante ne comme maanaam prison moo ko dàq quoi, boo xoolee quoi. Xam nga, foofu boo fa nekkee, maanaam dañ lay kii, maanaam di la pikiir, di la jox ay garab ngay naan par force, doo ci mën dara, xam nga.
Kii dof gi mi ngi ci.
Parce que juge bi moo ko demandé.
Lu mën a xew dof gi moom am na.
Ma demee foofu noonu. Xam nga, gars yi yóbbu ma hôpital psychiatrique.
Tubaab bi moom du la téye.
Mu commencé toog déjà ba ma ñëwee une semaine, 2 semaines, gars yi commencé mu ubbi noonu, xam nga, may génn ci couloir bi, affaire yooyu, toog, xam nga.
Te
Mais malade mental yi ñu gis ma rek, ku ma ci gis sax da ngay ñëw, mais lan la? Te ñi ma lay wax nii wéruñu de, ñaa ànduñu ak seen bopp quoi. Dama yow looy def fii? Mais yow moo problème de. Te pourtant xamuñu ma, ñii dañ may door a gis léegi, ñii damay toog waxtaan ak ñoom, affaire yi nangam nangam, xam nga.
Maanaam Moussa nee na malade mental yi ñoo ko doon wax ne yow da ngaa wér.
Après xam nga, dundee quoi, ñëw rek. Damay laaj Ne ma mais yow lan moo indi fii? Qu'est-ce que tu fais là? Xam nga, man leen non, dama am problème, xam nga, dama jàppanteeg benn waaye, xam nga, ma jam ko, après nangam nangam, xam nga, expliqué la, ñu ne ma ah d'accord, ok, xam nga. Mais ñu ne ma non, fii du sa place, yow waroo war a toog fii, yow dara dalu la quoi, affaire yooyu, xam nga. Noonu laa ko doon dundee presque, dund naa fa 2 ans, Dund naa fa 2 ans ci hôpital psychiatrique. Xam nga, dund naa fa 2 ans yoo xamante ne, xam nga, bu dul woon tey, maanaam Nathalie, sama belle-sœur bi, jabar, xam nga, moom moo fa doon ñëw di ma indil li nga xamante ne moom laay bëgg, moom laay soxla, sa ay shampoing, ay, xam nga, di ma indil samay besoin quoi, ay chocolat, ay gâteau, ay, xam nga, di ma mettre bien quoi, xam nga.
Donc bu ñu waxantee dëgg rek, grand Ouza dafa raté vie am rek, dafa raté vie am rek, loolu rek la. Kii ndof gi moom am na ci. Waaw, maanaam 85 % yi moom ndof gi la. Waaw, leneen li ci des li muy nettali nga xaw ma ndax am na wala amut, te dana ma jaaxal lool bu dee am na, ndax xam naa ne xale bu ndaw, ban xale bu ndaw rakkaatam mooy war a mën a yab Ouza Sow ba di ko jox dara muy naan, mu war koo simmi naan da koy tëddee. Xanaa kay booy tëddee kay da ngay tëddee xale bu ndaw nga, bu dee boroom ñaari tur yi nga. Même jigéen sax boo ko doon tëddee da ngay wut xale bu ndaw. Mère bu dem ba tas, loo koy dee naan da nga koy doroge di ko tëddee? Man waxante dëgg ak sénégalais yi, wax jooju moom man moom dama koy dàq moom, wax dëgg Yàlla, wax jooju moom dama koy dàq. Waaw, karaag yi d'accord, mën naa nekk. Waaw, mooy yooyu rek, yooyu ñuy jël rek. Waaw, yooyu ñuy jël rek, yooyu ñuy jël noonu lépp mën na, mais dafa raté vie am. Grand bi daal moom dafa raté vie am. Waaw, dëgg neexul nag, da ko raté parce que kii waroon naa dépassé fii. Ku xamoon Ouza Sow ni mu débuté, dem ba Europe, ba dëkk ba ñëpp tekkee, nga am fa jabar, am fa doom, dem ba am këyit, dem ba amatoo këyit, dem bay fanaan ci ay foyer, dem bay fanaan ci ay foyer. Ouza mii sëñ bi, loolu raté dëgg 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 mooy Ouza. Xanaa booy yi doog a dem sax ñu ci bëri fanaanuñ ci foyer. Yow nga nekk Europe pendant des ñaata temps, nekk ak sa tubaab di fanaan ci biir këram, mu jural la doom, ngeen dem mairie nga am ci kayit, nga dem bay fanaan ci foyer. Loolu mooy da nga dafa raté vie am. Ouza moom dafa raté vie am. Waaw, loolu la rek, dëgg moom dafa neexul. Waaw, dëgg dëgg neexul de. Waaw, man moom ci digg bi laay jaar. Waaw, am na gis vidéo bi, vidéo am, vidéo kay gaw ma ne vidéo am na sax. Loolu gaw ma kan mooy def loolu. Ngewel gi, ziar naa la. Vidéo kay gaw ma ko booy. Buur, maa ngi lay ziar, daa mel ni sa micro neexul de.
Sëñ Bara, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, naka yitte yi?
Naka coono yi? Waaye yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, maa ngi lay béggee bu baax a baax.
Naka activité yi ak màggal gi nu génn?
Waaye ñu ngi ni sant bu baax.
Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm.
Alhamdulilah.
Gis naan sunu grand boobu dugg, muy Ouza Sow, nga xam ne instant bii nii mooy actualité ci réew mi quoi. Man moom dama ci mën a wax lu bari quoi.
Waaw, dëgg la.
Parce que jege naa waa këram.
Ndeysaan.
Ba pare ku ne xam na sama diggante ak Papa Sow.
Waaw.
Yow it sëñ Bara, ku ne xam na sa diggante ak Papa Sow.
defee émission pare Soxna Papa Sow ndeysaan moo ñu jaay ngalax mu neex.
Billaay, mu nekk nit ku baax quoi.
Madame Sow ñu koy nuyu.
Xam nga Madame Sow, xam naa sa ñàkkut ne moo ngi lay dégg.
Waaw ndeysaan, waaw, moom damay topp. Ñu koy nuyu bu baax.
Dafa am loo xam ne sëñ Bara bu amee rek, maanaam boo bokkee ci benn famille, am na loo xam ne bu amee, maanaam ñëppay am gàcce. Gàcce bi nu am mooy ku xool Ouza Sow xam ne instant bii nii muy waxee, da ngay xam ne kii nii xel mi nekku fi.
Waaw kon.
Dafay am benn affaire boo xam ne sëñ Bara bu amee rek, nit ñi façon version bu nekk nga ciy dégg quoi. Mais ku xam nit, yow mi déglu Ouza, xam nit, xam nga ne instant bii donte wax na li muy wax, mais xam nga ne instant bii xel mi nekku fi.
Déedéet, 85 % nekk.
Bu te sànq sa biir yi wax, da nga wax wax bu am solo. Mooy nit koo xamante ne bi ku ne xam na Ouza jaroolo ji mu def ci réew mi. Def fi loo xamante ne bi wax dëgg Yàlla ba léegi loolu moo des ci réew mi. Nit ñi respecté woon ko. Respecté Papa Sow. Ouza liggéey parcelle loo xamante ne bi ñëpp dañoo bëggoon a mel ni moom.
Dama bëgg nit ñi di fàttaliku démb. Des fois da ngay dugg si internet bi, gis façon nit bu nekk di wax, mais da nga wax sànq sa biir wax bu am solo, muy sëñ Bara, muy Ouza li mu def dem ba pare yàgg fi. Ku ko déglu rek di nga xam ne yow mi nga xamante ne bi boroom xel nga, xam nga ne Ouza mii di wax ak yow am na loo xamante ne yaa may dégg. Léegi nag lan moo waral wax ji la ñuy xool ak lan moo waral lool, est-ce que li mu wax am na wala amut? Loolu man mënuma ko garanté, keneen mënu ko garanté, mais ku ko déglu da ngay xam ne daal xel mi nekku fi.
Xel mi nekku fi de.
Waaw, xel mi nekku fi. Man nag koo xamante ne bii xel mi sam li ngay wax moom amoo si conscience tranquille, man damay jàpp ne man nga wax lu nekk. Te nit moom bu xelam nekku fi, ñi koy dëkk depuis micro, am na loo xamante ne bi bu fekkee ne yow professionnel nga, nit wax benn affaire, yow automatiquement yow mi koy dékk micro rek, am na loo xamante ne bii warut mën a génn.
Mais kan moo ko seetaan ban koy defal interview?
Waaw, man it loolu it jaaxal na ma, jaaxal na ma. Xam nga nag fan la defee, mais xam naa ne man xam naa ci moom loo xamante ne wax dëgg Yàlla lii bu fekkoon ne Papa Sow yëg na ko, man gëm naa ne bi ma nii, parce que ku xam Papa am ko ci dëggu, xam ko ci personnalité.
Am fulla, am fayda.
xam Xam xelam, xel mi nekk ci Papa nga xamante.
Mbër yëpp moo ci ëpp fulla.
Non, dama naan Papa Sow yorut jikkoy mbër. Man gisuma ko de tay de, mais xam naa ne am na lu ko metti quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que dama xam Papa Sow fullaam, faydaam ak personnalité am ak ni mu fonke doomu aadama, nga xamante ne bi lépp loo xam ne lu ñàkk fayda la gisuñu ci Papa Sow. Chaque jour dama naan ko yoroo jikkoy mbër, parce que parcelle bu ñu demee ba toll fii ba ñëpp booloo doon benn rek ci mbëri, Papa Sow joué na ci rôle boo xamante ne bii macha Allah. Yow xam nga ci dara, yàgg nga ànd ak moom di dem ci géej gi. Yow xam nga ci dara. Moom bu yëgoon yii, wallahi azim du demee nii. Des fois nag nit magam la, am na yu bari yoo xamante ne bii du ko man, mais bu fekkoon ne gis na interview bi avant dara di xew, noo du demee noonu. Ndax xam naa xel mi nekk ci Papa. Mais nag lin ci man mun ñun ñi nga xamante ne bii jege nan Papa, jege nan comme ñoom Maam Fatou, lin ci man mooy wax ci wax ju rafet, xam ne kii wax lii maanaam xel bi nekku fi. Ndax nit moom sax xel bu fi nekkee am na yenn wax yoo xamante ne bii daanaka jarul nga koy expliquer. Am naak amut, loolu man duma ci sori. Mais ku ko déglu, waaw, nit moom bu fi xelam nekkul, man lépp lu mu wax duma ko considérer. Xam nag yow sa xalaat, mais nit koo xam ne daal xelam nekku fi, lépp lu mu wax man Bour Gueweul Jabaay man duma ko considérer vraiment.
Dëgg la.
Mais nag liñ ci man mooy wax wax ju rafet. Ñeneen ñi dékk ñi nga xamante ne bii micro nag, képp koy dékk micro, jàpp naa ne bu waxee rek automatiquement di nga xam wax ju war a jàll ak wax ju war a jàll. Mais des fois nit ñi bës daf leen di jaral yenn yi quoi, te yooyu amul sens. Même pour dara sax da ngay sóoraale ñi nekk seen, parce que képp koo xamante ne bii jege nga affaire, man bi ma ko gisee daf maa metti, te ni ma mettee xam naa ne noonu la mettee Papa, parce que man xam naa Papa ngor gi ci moom, xam naa Papa fulla ji nekk ci moom, xam naa Papa personnalité bi nekk ci moom. Am na loo xam ne waxuma laa sax bu doon jàmbur sax dina ko metti, rawatina koo xamante ne bii magam la, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, man xam naa ne lu ko metti la, mais nag dara moom bu amee dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, xam ne ki ko wax bu fekkoon ne moo ngi ak xelam du wax loolu. Man rek noonu rek laa ko mën a jàngate quoi.
Waaw, jaaxal na ma de.
Waaw, loolu moom noonu rek laa ko mën a jàngate. Te yow mit xam naa ne am nga lu la metti, parce que yow xam nga yow Papa Sow xamante ngeen bu baax a baax a baax. Am na loo xamante ne bii bu dalee magam dina la metti.
Bu baax.
Te xam nga ne Ouza Sow mi nga xamoon, sëñ Bara, Ouza Sow mi nga xamoon ak Ouza Sow mi nga doon waxal léegi comme Yàlla ak yàlli. Waaw, loolu, waaw, xoolal loolu. Ouza ak njàmbaaram, fullaam, personnalité am ak njàmbaaram ak gëm boppam, def ci réew mi loo xamante ne bi xam nga ne bu demee ba mujj fii da ngay xam ne wax dëgg Yàlla xel mi nekkatu fi quoi. Man de loolu rek laa ko jàppe. Moo tax si benn côté affaire yi du ma métti si benn côté, parce que bu am àndoon ak xelam am na yoo xamante ne bi du ko wax sëñ Bara. Loolu rek laa amoon ci loo xamante ne bii ci loolu laay wax. Sénégalais yi xame ko noonu, ñun ñi ko jege xam nañ ne grand bi instant bi wax dëgg Yàlla xel mi nekk fi quoi.
Li ngay ñaw nga dégg naa dara baaxu ci. Koo ñawal mu yëmbax.
Wa
Ah, yow dara.
Amul benn problème.
Demal jàngiwaat métier nga mënoo dara.
Yow boo solul sama yére doo sol benn yére.
Dara man kay mënoo dara nga ma nangam. Maanaam su ma sax.
Damay tee bi war a ñëw de, damay tee bi war a ñëwaat.
Dara mënoo ko.
Damay tee bi war a ñëwaat de.
Boo ñawoon du ñëw dégg naa.
Tee daal bi war a ñëwaat laay def quoi, mais ziar naa la bu baax a baax.
Waaye delloo ziar, delloo ziar bu baax.
Yow it gis naa sa taxawaay, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla gën a yaatal affaire yi bu baax a baax. Gis na ni ngay taxawoo nit
Abdou Nguer bi nga doon ñawal sax banaa sol sa yére.
Ah.
Yére tubaab lay sol.
Kan si?
Ma ne Abdou Nguer bi nga doon ñawal sax bana sol sa yére, léegi ay yére tubaab lay sol.
Abdou, non, Abdou, xanaa gisoo grand boubou bi mu sol TFM barki démb?
Ah, doo ma bàyyi. Dina ci loolu.
Xanaa gisoo grand boubou bi mu sol barki démb?
Non, yow.
Suñu borom, man tey instant bi waxuma waxu ñaw quoi, tey dama amoon lu ma metti, xam nga, am lu ma metti, waxoon naa ko. Amatul leneen. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jaajëfal.
Ah, fii la paix, fii la paix, jërëjëf.
Ak jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf buur, kontaan naa. Mais Samba moom yàgg na fi de. Samba, ziar naa la. Samba Gaydal, jéggul de, yow yaa fi jiitu kii, yaa waroon a wax sax. Samba la nga far kii. Waa kii tijji na sa micro sax, kii tijji na ko. Samba, bu dee yaa ngi ñuy dégg. Samba, bu dee yaa ngi ñuy dégg. Samba dafa mel ni dafa far kii. Gars yi, demande yi bëri na, mais man dama xaw a sonn, naa ko yemale fii ba suba incha Allah rabbi, ci kàttanu suñu borom. Xam naa ne ñi bëgg a yéeg bëri na, mais man dama xaw a sonn te fan yëpp nelaw mu guddi moo tax, te guddi gi dama bëgg a rattrapé wu tuuti rek mos dara. Gars yi ci kanam.
Waa réseau bi ah. Ñëw na, xaar. Allo, neexee Ouza. Waa, ok. Ne ma woowaat ko, nee na bari na, nee na jot na ci. Neexee Ouza.
Woote def good live, live baa ngi bëggee grave.
Allo.
Waa, yaa ngi ñuy dégg? Rox, tu es là?
Nag wax dëgg la am mel ni kër gi ci bopp réseau. Xëy na kër gi moom moo paan réseau. Ah, man dama jommi.
Waa, nii baax na, ñu ngi lay dégg.
Baax na. Ah, man dama woo ko affaire xaalis jar na génn
Rappelé ko bu kiiwul nga nga ne ko mu audio la. Bu kiiwul mën na la audio.
Yii Xaaral rek, may ma rek. Xam nga nan la ñuy wax nii, may ma rek. Xam naa caga ji, xam naa caga ji, damaa yàgg ak ñoom kaani. May ma nii léegi dañ naan da cey jël 5000 jënd ci dibi te xaaral, naan da cey jël 10 000 jënd ci dibi.
Ma woo ko ni. Allo, waa Ouza.
Allo.
Waaw, daa waa, maa ngi lay dégg. Dafa mel ni leer na ma ne jot nga 1 059 000.
Waaw, jot naa ko, jot naa ko, waaw.
Ah, mu ngi ah.
nii Waaw, mais dafa bëri na quoi, vraiment bëri na, bëri na trop, billaay wallaay talaay.
Non, loolu du dara.
Li moom wax dëgg Yàlla, xam nga, xam naa ne Yàlla moo lay fay quoi, parce que mënu ma def rek loolu, ñaanal la quoi, ñaanal la ak ñi nga xamante ne ñëpp rek, xam nga, jàpp nañ ci quoi, parce que vraiment man de ma xëyee ñu yónnee ma sa vidéo boobu rek, man sama xol dafa sedd, loolu rek doyoon na ma, billaay wallaay talaay, daf ma soulagé, billaay wallaay talaay, daf ma soulagé, soulagé moom. Mais vraiment, vraiment, xam nga, am na nit ñu baax, am na nit ñu baax quoi.
Non, yow yaa ko moom.
Parce que seedeel nit, seedeel nit, xam nga, lu rafet, loolu gor rek moo ko mën quoi, loolu ku baax rek moo ko mën.
Dëgg
xam nga, rawatina, xam nga, xam nga, nga jël sa initiative, xam nga. Du loo xamante ne lu ma toog wax ak yow wala waxtaan ak yow.
Non, billaay.
Def li nga def nii. Vraiment man, xam nga, aw ma sax, mënu ma sax trouver.
Non, amul problème. Xoolal, demal nga noppalu. Yow ñoo far. Amal jàmm, dégg nga, naa la woo après. Dégg nga, merci beaucoup. Ok, merci. Mu ngi noonu, nañ ko bàyyi mu dem noppalu. Mu ngi noonu, jot na ko. Ñun ñoo la gën a kontaan parce que nag wax dëgg Yàlla dangaa marqué suñu xale ñun ñëpp, surtout man mii toog. Man dangaa marqué sama enfance. Da nga doon ñëw suñu buntu kër ci mbapat yi foofu. Ñun mu ngi noonu. Kon buñ demee ba gis ci état bi, ñu dem ba màgg, ba Yàlla def tey ñu mën a même suñu dërëm, même buñ ko amul, am nañ ñoo xam ne am nañ ko. Yéen tam di leen gërëm, di leen sant. Sama abonné yi, aw ma seen fay. Ket bi même pas 30 minutes mat na. Di gërëm King Saliou parce que ay téeméer sax gis naa ko ci 200. Man loolooy tax su may ket dama ciy fier, ñiy joxe ay 200, 300, vraiment aw ma seen fay. Merci beaucoup. Nii la, parce que Ouza nag wax dëgg Yàlla, defe naa tey mbër yu bëri buñ demee sax ba dugg ci làmb gi, Yàlla ak moom la. Kon bu demee ba nekk ci état bi, ku ko mën a dimbali nga dimbali ko, du noonu? Ñu continuer, du noonu? Mu ngi noonu kaani. Defe naa ni Alaaji Mazor Ndiaye, defe naa ni mu ngi noonu, joxe nañ xaalis bi.
Fait le nécessaire comme toujours.
Waa, xaama wan leen nag sama Wave bi fi mu toll 30 francs ci nekk. Mu ngi nii, Wave bi fi mu toll nii 30 francs moom moo ci nekk. Waa.
Direct ak sama bos nga amaale sama WhatsApp ak sama numéro Sénégal yëpp. Laa dama sonn, maa ngi nii doon
Boo ma ko yónnee WhatsApp, boo ma ko yónnee PV wala nga, est-ce que dinaa ko mën a gis léegi nii?
Dégg wala man ma jox la sama numéro ñaar yëpp, je m'en bats les couilles, xam nga man dof laa ondu laa.
Waa, léegi yow.
Sama numéro Sénégal 353.
Xaara, 00221, waa, 353. 353.
Je te rappelle, nous, je te rappelle. Sénégal 33 42, boobu bu Sénégal bi la, boobu amul WhatsApp. Léegi avant sama téléphone di fay, xaaral ma jox la WhatsApp bi gaaw. Maa ngi nii dugg ci kër gi, xam naa damay duggaat ci live bi, 1% la am. Léegi sama numéro WhatsApp, vas-y, note. Notel sama numéro WhatsApp vite fait balaa sama téléphone di fay. 00 33 07 62 27 20 33, 07 62 27 20 33, 07 62 27 20 33.
Ok, waa, jël naa ko.
Boobu mooy sama WhatsApp. Rox, Rox, on s'appelle tout à l'heure. Là, je vais aller me Maa ngi waal sama téléphone, gaare naa ci buntu kër gi.
Waa, ok.
Yow yaa tax ma daw ñëw kër gi nii sax. Moom mi, man maa ngi 24, moom mi ngi 19. Dégg nga, maa ngi 24, moom mi ngi 19.
Yéen ñaar kay.
On se voit tous les jours. Waaye on se voit tous les jours. Nit ku baax, nit ku am sutura. Nous tous, on est devenu quelqu'un à cause de lui. Man.
Portable ba fay na lii tamit. Ah, ku neex la rek. Pa Boy Naar moo doon jaay ci yu safi. Amina Jara dama jaxasoo. Allo, doom baay. Waa, non, mais kenn déggu la. Ah, waa.
Léegi ma def la haut-parleur. Ok, léegi xaaral ma def guy gi haut-parleur. Ok, guy gi.
Waaw.
Waa, nuyu naa la sama waa ji waa.
Doomu baay, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii rek, maa ngi nii sama waa ji.
D'abord damaa nekk ci événement nii. Mais d'abord dama lay remercier ci liggéey bu rafet bi ngay def. Parce que mooy li may wax man. Yii nii, je pense que ni sama relation man ak yow ci lii la commencé ah.
Dëgg la.
Social.
Waa, social bi laay.
Nii nga koy jàppalee ñëpp, di ko jàppalee néew di doole, di ko jàppalee ñu feebar. Tey nag nga def ko foo xam ne wax dëgg Yàlla ñun ñëpp nga ko defal. Parce que li may wax, plateforme yi pour lii la. Plateforme yi du pour waxante lu bon, du pour xas nit, du pour waxante lu ñaaw. Mais lii nga def nii mooy ak jullit, lii nga def nii mooy acte noble. Ouza nag woo naa ko téléphone léegi, wax dëgg Yàlla li ma njëkk a wax mooy guy gi waxal roog su sama xol sedd na ci moom, parce que man wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Sama ndey dee na, sama baay ne dama wax nit loo xam ne nii dama ci am pour lu neex nit.
Dëgg la.
Mais ci kàddu Ouza nee na ma waxal Rox kontaan naa, sama xol sedd na ci moom. Nit ñaa ngi may woowee fu nekk naan ma Rox lim la defal, lim la defal, te xaw ma ko, mosuma koo gis.
Non, xamante wuñu billaay.
Voilà, loolu la ma wax.
Vidéo bi rek laa romb, sant ma ko, xaw ma ko, aw ma numéro téléphone am, Yàlla rek a ma tiim.
Lool waaw, bi mu waxee nag nee naa ko Rox moom, quel que soit alpha lii forum la, parce que man des fois damay jékki-jékki mu envoyé ma ay somme ni ma guy gi xoolal, surtout jigéen ñi nga xam ne dañu feebar, ñi amee cancer.
Ah non, Loolu entre nous la ñoo far.
lii ak lii Waaw, voilà.
Noonu.
Voilà, ma ne ko lii moom nii la mel aussi, te lii yàgg na ko def. Donc nag nee na kontaan na, sant na la, gërëm na la. Envoyé naa la numéro am personnel am, boo ko woowee nii léegi di nga ko jot. Te moom nee na sax dafa bëgg nga woo ko nii léegi ci live bi mu wax ak yow, waaw.
Waa, xaaral ma woo ko kon.
Envoyé naa la numéro personnel am.
Waa, jërëjëf. Sama waa ji guy gi merci beaucoup, kontaan naa.
Ok, baax na, maa ngi dellu ci liggéey bi. Baax na waa, Baax na waa, Jërëjëf, jërëjëf.
Waa. Ok, merci. Billaay guy gi ndeysaan ak a disponible. Guy gi mu ngi nii, numéro bi xaama woo ko, xëy na dinaa ko jot. Allo, waa Ouza, na nga def? Man la Rox.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm? Allo, allo, daa mel dañ koy woo téléphone. Allo, waa frère, naka la? Man la Rox. Allo.
Oui, allo.
Waa frère, naka la? Yaa ngi ci jàmm? Ouza la wala?
Waaw, kooka la, Soxna Rox.
Waa, man la, yaa ngi ci jàmm?
Waaye ça va, ça va, ça va, ça va. Alhamdulilah.
Ah.
Alhamdulilah rabbil alamin. Waaye.
Man de maa ngi jéggalu, def naa loo xam ne santoo ma ko, xaw ma la, xamoo ma, mais dama romb sa benn vidéo rek mu affaire bi touché ma daal. Te man wax dëgg Yàlla danga daan ñëw suñu koñ di fa kii mbapat ko ñu saf baar bi noonu nga marqué suñu enfance. Wax dëgg waaw, ma ne woon nag xam naa nag xaw ma santoo ma ko nag, sob moo ma ci dugal. Xam naa ne soxla woo ko ndax kenn xamalu la dara, yaa ngi am sa fulla, mais man maa ko def rek, geste la ak samay xarit suñuy abonné, njëgu ndox mu sedd rek.
Ndeysaan, da nga baax, da nga baax, ndeysaan, da nga baax. Waaw, li nga def moom gars vraiment xam naa ne Yàlla moo lay fay quoi, parce que maanaam parce que jullit li rek la mënal moroomam quoi, benn instant quoi, bu dul dara rek maanaam taxaw bi rek sànq vidéo, sa vidéo bi ma gis noonu rek, maanaam xam nga daf ma remonté quoi, xam nga ma xam ne vraiment xam nga koo am noonu rek am nga ko soppe quoi.
Billaay.
Donc mu doon Extraordinaire na ci man quoi, vraiment. Waaw, vidéo bi sànq ba tey dama koy xool, di ko xoolaat, di ko xoolaat, vraiment, xam nga. Am ci mbégte quoi, xam nga, am ci mbégte moo xamante ne mënu ma la expliquer. Vidéo boobu daf ma soulagé, daf ma soulagé. Parce que vraiment, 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 Yàlla mi am fay. Ça m'a fait bien.
Am problème, jël naa sa numéro léegi. Xoolal, danga may yónnee Wave bi wala numéro bi moom mooy Wave bi.
Waaw, numéro bi la, waaw, numéro 98.
18, waaw, après dinañ déggoowaat, ok.
Waaw, d'accord, amul benn problème.
Waaw.
Benn problème.
Merci beaucoup frère, amal jàmm. Léegi numéro baa ngi nii, mu ngi noonu. Léegi macha Allah, boo kontaanee rek kontaan nañ. Yow da ngaa marqué suñu enfant, wax dëgg yaa. Léegi xaaral ma Wave ko. Billaay ndeysaan, kontaan naa. Nee na vidéo bi soulagé moo tax, nee na voix off yi, billaahi, nee na vidéo bi da koo soulagé waat. Des fois nit ki boo waxee, soo ko waxalee lu baax, maanaam da nga koy remonté waat, da nga koy remonté waat. Xaaral, Wave baa ngi nii, xaaral ma génnee ko ci kii bi, xaaral ma génnee ko ci nafa gi. 1 063 000. Mo hii man na xaasu Sénégal bi ga récupéré 1 million. Ah, dama ko defaat 64 000. Xaar, 1 million 63, mu ngi nii. Ok, léegi xaaral ma yónnee ko. Numéro baa ngi nii. Ok, 80. Xaar leen, maa ngi ñëw de, dama ko koy envoyé. Xaalis bi bëgguma mu fanaan fii. Léegi frais bi ñaata la?
Je pense.
Frais bi 10 000 la. Léegi 1 million 64 000 la fi nekk. Léegi 1 million 64 000 yi, léegi su ma koy yónnee le pour frais bi bokkaale ci, ñaata laay def? Ma def 1 million 60 000.
1 million.
Voilà.
Ñaata moo fa nekk? 64.
Waaw.
Kon yow kii ngay def 1 million 54 mille ngay def. 1 million 54 mille.
1 million.
Waaw, pour te ngay
1 million 54 000. Mu xaar, 1 million. Kii kan la ni? Waa kii ni ma yónnee musique bi kan la?
Pour te ngaaño la, pour te ngaaño.
Nga nekk 1 million 54 000. Oh, mu ngi nii la. Est-ce que wéebam bi mën na jël lool heure? Dem na. Mu ngi nii.
Dem na. Super alors.
Pape Sow. Non, dem na, dem na, mu ngi nii.
Ok.
Dem na. Xaaral léegi.
Ba neexee mën nga koo rappeler wala tu fais la capture nga yónnee ko ko.
Dem na. Waa.
Dem na. Léegi Wave bi 30 francs ci des, mu ngi nii. Mu ngi nii, dem na. 1 059 000. Xaaral ma woo ko. Wave bi mu ngi nii, 30 francs ci des, mu ngi nii. Xaaral ma woo ko, laaj ko ndax jot na ko. 1 059 000 la.
Ma Nogoy maag yaag mama Vulgaire mi yéen a doorandoo. Mama fi mu àgg tey ba sénégalais yëpp bëgg ko ba mu mën a taxawal ay laalaake dëkkoog yooyu yëpp, normalement war nga koo mën a am. Kon nag waru laa mën a teg fii naan la yaa ngi dégg kaay ñu live nga jaayal ma sama marchandise, te boo dee ñibbi du la jox dara, ba pare naan la sosolal nit, ma sosolal nit te du ma la si jox dara. Danga may déglu Nogoy, Nogoy déglu ma, non déglu ma, déglu ma, déglu ma rek. Non Nogoy déglu ma. Yaag mama Vulgaire, yaag mama Vulgaire bi ngeen di ànd, ngeen di dem di ay Mbuur, ay Thiès, di dem ay publicité, booba yorul dara, yoroo dara, ngeen di ànd di toog di live. Bu demee nag ba roppi la ba raw la, ñëw toog fii. Déglu ma Nogoy, yow laay waxal, waxi nit laay wax ak yow.
À qui compter? À qui compter?
Yaa ngi may dégg? Ngeen ànd ànd bu rafet. Bu ngeen demee mi ngi lay utiliser, mi ngi lay exploiter te yëguloo ko. Bu la tegee fii di la jaay loo déko, yaa ngi dégg, te lu mu jaay def ci poosam, te booy ñibbi mu jox la 400, 400 lan la man Nogay? Te yow Nogay da ngaa am sa biir.
Sama xarit la, ba may xaritoo xaw ba may xam Mama Vulgaire xaw ma la moo tey lu mu def bëgg naa maa ko bëgg a sama bopp.
Mais à qui compter?
Ci jigéen ñi fii di fecc yi nangam ak nangam di fecc, te yow baaba yow kilifa nga, daa am loo représenté ci réew mi, am loo représenté yow ci place boobu, te yow waroo tàccu kenn mu di la xëllëx suuf. Bi nu woowi jee Nogay mu ñëw, booba nga waroon a seetaat sa bopp, seetaat sa toogaay. Dañoo dem woowi Nogay, Nogay ñëw. Bi Nogay ñëwee ñu jëlaat Nogay tegaat ko ci wetam. Booba nga war a xam ne nag am na situation bi bëgg a xew, seetaatal sa bopp. Man nag dama lay wax, dama lay wax de, jamono neexul, jamono neexul de. Seetal sa bopp fi ngay toog bu baax a baax, nga xoolaat sa bopp bu baax a baax a baax. Dama lay wax de, sa gémmiñ gi xasaw na, sa doomi ndey la koy wax. Waa Tëngéej koo gis ma ngay ko basante ku dee ku waa Tëngéej ku toog ci kaar mbaa nga toog ci biis mbaa nga toog ci grand place, yaa ngi ñi ngi lay ko basante. Seetal, jugal ci sa bopp, jugal ci sa bopp, jugal ci sa bopp. Seen réseau baa ngi nii di dagg te kenn daggu ko ku dul yow. Jugal ci sa bopp baaba, dama lay wax de. Yow déjà baaba, yow yaa ngi indi marchandise, soo jógee jëlee marchandise, jëlee ko Chine wala nga jëlee ko Turquie ñëw, soo ñëwee di ko jaay, yow baaba maanaam day gaaw a jeex, macha Allah, day gaaw a jeex, day gaaw a jeex. Te nag waroo tàccu kenn mu di la xëllëx suuf. Seen réseau baa ngi nii di dagg. Te li ma lay wax damaa bëgg nga diglu ko attentivement. Maman damaa may tey porox ndollu gu ma la mën a taxaw kaale ma wax ko devant sénégalais yi. Sénégalais yi baaba, xam nga yow jàngoo français.
Waa léegi.
Dama lay wax de li sénégalais yi di wax.
Déglu ko mu wax.
Déglu ma.
Connexion bi baax na wala baaxul? Chéri, connexion bi baax na wala baaxul? Non, non, damay dugg sama oto. Baaba laay xaar mu dégg mu tontu ko. Ñëwal baaba, ñëwal. Waa ñëwal.
Non, pareeguma li ma war a wax.
Macha Allah, fii Tas nga mbuur, tas nga buur, tas lambaay.
tuuti ma wax.
Waaye fii doo fi tasee mbuur tas lambaay. Ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Baaba wuyu. Baaba dama
Baaba na ma déglu ba ma pare, pareeguma, na ma déglu ba ma pare. Na ma déglu ba ma pare,
Non, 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 yow yaay déglu mu tontu la.
Waaw.
Non, non, yow yaay déglu mu tontu la.
mais man Pareeguma li ma war a wax.
Waaw, waxal, waxal.
Baaba waxal, man damay taal.
Waa kay, pareeguma.
Ñëw ñi chaque jour dañuy ñëw fii, ñu samay xarit rek.
Waaw. Waaw. Ay ca waxal, waaw.
Baaba bul wax de.
Léegi
Baaba bul wax. Téel li ma la wax. Téel li ma la wax. Ba pare wala su la neexee.
Li ma wax bu fekkee ni dëgg la wala du dëgg.
Jàppal sama mama.
Kii ko fii ak fan nga analyse li ma la wax.
Boo ko dégloo.
Waaw.
Doo ànd ak mama, doo ànd ak kenn. Kii fépp la tas.
Dëgg ah.
Kii paa buy tas kër la.
Ah.
Bul déglu kii.
Kon taskatu kër la.
Jàppal sa mama, paa buy tas kër la de.
Kon Kon taskatu kër la.
Bul déglu kii. Xam nga li ma la wax.
Xam naa bu baax li nga wax.
Xam nga yow nag neexoo te def nga.
De waaw.
Kii boo ko dégloo doo ànd ak mama.
Maa ngi
Paa buy tas kër day taxaw, xamul fu muy taxaw nag.
Taskatu kër la.
Waaw kay.
Waaw kay, déglu.
Tontu ko, tontu waa laay.
Waaw kay.
Moom la jaxaseeg mama.
Maa ngi de ma nogoy, xam nga ne sama làmmiñ dabul ci sama poos.
Waaw.
Mais Ismaïla Mbaye xam na ne tubaarkàlla macha Allah, laalaak rek laa àndal à vie, à vie moom laay àndal.
Waaw. Nit da ngay gore.
Barko yonent bi. Waaw.
Bu mu mettee mama moo taxaw risqué.
Wét gore.
Dégg lu ne.
Wét gore.
Ba ñëpp lii la.
Wét gore.
Goreer.
Wét gore.
Goreer.
Wétali ko gore.
Waaw.
Waaw.
Goreer.
Wét gore, wétali ko gore.
Gor laa baa, goreer.
Ànd ak moom à vie.
Waaw kay.
Waaw.
Loolu laa bëgg.
Ànd ak laalaak su à vie. À vie rek.
Waaw.
Waaw.
Lu mu wax baax na.
Waaw.
Waxal xala na la wax tàdda nga.
Waaw.
Na la wax amoo milliardaire.
Waaw.
Ndax ma amagul milliardaire.
Waaw.
Ba tey mu ngi wër si bi artiste yi ñu koy may xaalis.
Dëgg la.
Bu la kenn jaxase.
Fi la jóge léegi.
Lépp moom lépp nañu.
Fi la jóge léegi. Waaw.
Nit ñi dañuy yóbbu vaar.
Waaw.
Waaye yow baaba.
Waaw.
Yow am nga jom.
Waaw.
Baaba.
Waaw.
Yow heure bii.
Waaw.
Dangaa liggéey ba wàcc.
Waaw.
Ñaanoo.
Déedéet.
Wayaanoo.
Déedéet.
Am nga fulla.
Waaw.
Am nga personnalité.
Dëgg la.
Doo def bëgg bii bëgg na bii.
Waaw.
Heure bii.
Waaw.
Waroon laa fekk sa kër.
Waaw.
Sa madame di la taajal añ, di la taajal reer.
Waaw.
Du bu guddi jotee.
Waaw.
Tubaari kàlla mu futteeku ba set.
Waaw.
Waaye balaa ngaa dugg sa biir kër.
Waaw.
5 heures du matin.
5 heures.
Looy def?
Waaw.
Laaraa bi naanaa.
Waaw.
Baaba am nga jom.
Waaw.
Nangu ngaa liggéey.
Dëgg la.
Bëri nga fulla.
Dëgg la.
Fii nga toog.
Waaw.
Sa leera dafa bàyyi ak fin du mois.
Dëgg la.
Luy problème bi?
Dara nag.
Bàyyi mes amours, ciao ciao.
Merci beaucoup.